Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ñaata doomu aadama ñoo nekk fii Europe fii di ay africain? Am na ci benn waa joo xam ne barki démb vidéo mu ngi daw partout, mais lan lañ ko def? Jabaram da koo ruiné ba mu jeex tàkk, da koo ruiné ba mu jeex tàkk, yoratul dara. Lan la yor? Benn sijaada la yor, ci mbedd mi lay fanaan, tumranke, torox, sonn. Tey jii bu ko waa dëkkam jàppale woon tey, président am jàppale ko, ne ko ñëwal nga liggéey, billahi mu jóge Europe dem liggéey, ñu daggal ko billet ne ko ñëwal Europe, ñëwal Sénégal nga liggéey, wala demal Afrique nga liggéey, dina dem. Ñaata africain, ñaata sénégalais ñoo fi toog? Ñaata africain ñoo nekk biir Paris fii, biir France fii, di tumranke, torox? Am na ñoo xam ne def nañ fi 20 ans, am na ñoo xam ne def nañ fi 30 ans, ñii 40 ans. Ba tey, ba suñu jon Yàlla tey, bu ñu liggéey tey, balaa ñoo liggéey Yàlla xam, amuñu kayit, ndax mënuñu leen a déclarer, amuñu kayit. Am na ñoo xamante ne ci mbedd mi la ñuy fanaan, ci mbedd mi la ñuy fanaan, di tumranke, di torox. Am na ñoo xamante seeni jabar ñoo leen ruiné ba ñuy jeex tàkk, yoratuñu dara, ba pare génne leen ci mbedd mi, ñuy fanaan ci mbedd mi. Am na yaay ak doom, ay xale ndaw ñuy fanaan ci mbedd mi. Ñaata xale yi tubaab ñooy fanaan ci mbedd bi ak seeni doom? Yéen ñu war a defar Afrique mu nekk benn, yéen ngeen di diviser, di ko tas. Pourquoi? Xanaa yërëmu leen sénégalais yi nekk biir Europe fii di sonn, di tumranke? Te tey jii bu pétrole bi exploité, Sénégal am koom-koom bu baax, mais président bi comme ci woo da ngay ñëw ne la maay dagg sa billet avion, ñëwal nga dem ma wutal la, jox la liggéey nga liggéey. Billahi ñëppay dem, ñëppay dem, muy man ak keneen ak keneen, ñëppay dem. Amul am naa kayitan yooyu, amul problème, amul kële, amul kayit, yooyu du ci dara. Mais tey jii ñi nga xamante ne amuñu kayit ñoom, ah, ñi amul kayit ci mbedd bi pare bi fii di fanaan ci mbedd mi bari na de. Te ay sénégalais lañu, ay africain lañu, am na ay Burkina, am na façon bu nekk. Tey jii lan lañ waroon def? Afrique yëpp bu ñu bokkoon ndey ak baay, ñu jëlee ñu nekk ci mbedd bi, ne leen yéen ñi nga xamante yéen a ngi fanaan ci mbedd bi, ah, dem leen bureau tàngam, boo leen demee seen tur ak seen sant, jël leen vol, ñun ñooy fay seen billet d'avion, seen boo leen demee seen billet d'avion ngi foofu, ngeen ñëw Afrique ngeen liggéey. Ngeen yaakaar fii keneen dina fi toog naa danga fiy sonn, feebar di la jàpp ak sedd bu metti bi ak l'humidité bu metti bi. Li may wax mooy nañ leen bokk ndey bokk baay, ñu liggéey Afrique le meilleur. Il faut que ñu liggéey Afrique le meilleur, jéem a dindi suñu doom yeeg suñu mag yeeg suñu tante yi, suñu bàjjen yi yiy fanaan ci mbedd bi. Sonn nañ. Ñiy fanaan ci mbedd bi ay nit lañ te dañoo yor ay bakkan. Ñi taxaw ci biir Paris bi di liggéey dañoo sonn, di jaay ay lam, di jaay ay bracelet, di jaay di n'importe quoi, lu nekk ñu ngi koy jaay. Pour lan? Suturlawu, pour lu ñu bëgg a yóbbu jox seeni waa kër. Mais loolu pour ñu mën a koo am, mais il faut que ñu mën a am liggéey bu baax, mais amuñu ko. Ay 2 euros, ay 3 euros, ay 4 euros, ay 5 euros la ñuy gagné. Ñee dañuy dem liggéey ci benn restaurant, ñu fay leen benn journée ah ay 20 euros, 30 euros, 40 euros, 50 euros. Danga cee mën a dund? Fooy fanaan ci mbedd bi ngay nekk, ngay liggéey ba amee problème mu ndigg, ngay liggéey ba feebar, parce que ndax lan? Sa patron buggulaa déclarer, ki lay liggéey loo buggulaa déclarer. Yana am pagaay dafa bari. Donc yërëm leen africains yi nekk biir Europe. Ñoom it bëgg nañoo dellu seen dëkk di liggéey normal, waaye li ñuy mën a am fi mënuñu ko am fële. Te loolu nag pour ñu am ko, il faut que ñu bokk ndey bokk bàyyi. Ci pétrole bi nga xamante ne moom la ñuy liggéey, ñu exploité ko, Sénégal njaay bi yëpp jot ko, ñuy jaay pétrole bi normal, di ko liggéey, dëkk bi ñëpp di am liggéey. Yéen ngeen bëgg fee nekk di andi ay détails. Mais lu tax ñun ñu soxor? Lu tax ñun ñu soxor suñu dëkk? Ñun africain dañoo soxor suñu dëkk, bëgguñu suñu dëkk, bëggantewuñu ba pare bëgguñu suñu dëkk. Lii ba kañ? Ñun kañ la ñuy jéem a nekk nit? Kañ la ñuy jéem a bokk ndey bokk baay? Ñii nga ci télé ba di xasse, ñee nga ci rajo bi di xasse, ñee nga ca live yi, ñee nga fële, ñee nga teesante. Loolu rek mooy jikkoy doomu aadama.
Mais nañ leen développé, nañ leen jéem a changé. Tubaab yi gënuñu dàq ñoo liggéey, tubaab yi dàq ñoo liggéey, gënuñoo xarañ ñun Africains yi. Lu ñu mën def, ñun mën nañ koo def double. Kan moo njëkk a créé douche kaay bi ñuy cabinet douche siège boobu? Kan moo ko njëkk a créé? Nit ku ñuul. Waaye am leen yërmande seen biir, waaye nañ leen amante yërmande, nañ leen joxante respect, ñun liggéey suñu dëkk. Ñun soxlawuñu dara. Moment bi, moment de travail lañ soxla. Comment faire pour travailler notre pays, pour avancer, pour aider nos enfants, pour aider suñuy sët? Mais yéen, vous êtes là en train de juste des critiques, des critiques, des saaga, des xaste, des wax ju ñaaw. Mais lan la ñu mën a apporter? Yéen, yéen a ngi fecc, yéen a ngi saaga, yéen a ngi xaste. Yeneen dëkk yaa ngi liggéey di avancer. Dëkk yëpp ngi liggéey di avancer ba mu des Afrique. Ñëpp ngi liggéey di avancer ba mu des Afrique. Mais Afrique kañ lay génn ci guuta gi mu nekk? Ndax lan? Benn nit mu ngi xeex, benn nit, 10 nit mu ngi xeex, ñaari nit, 100 nit ñu ngi xeex, ñeenti nit. Mais yéen, ba kañ? Ba kañ? Nit ñi ne dañoo sonn, nit ñi seen bopp yi dara nekk ci jaamu Yàlla, jéem a xool da lañ def da avancer. Waaye bokkut ma ne yéen fàtte ngeen, ah billahi fàtte ngeen, barke yonent Yàlla Muhammad fàtte ngeen. Yéen, Ousmane Sonko gën na leen au moins sax, moom ubbi na sax xelu xale yi ñi xamul woon dara sax. Tey jii Ousmane Sonko def na xel si ñoom. Yéen ngeen bëgg a teg Ousmane Sonko bët. Paa yi màgget yi nga xam ne ñoo nekkoon ci politique bi ñëpp, ñëpp Ousmane Sonko daf leen a ravagé, ñëpp rey na leen. Ñoom ñëpp dañu war a dem retraite. Mais ñooñ ñooy fay ay nit ci réseaux sociaux pour ñu yàq. Ñoom ñooy fay ay nit naan leen dem leen ngeen wax. Mais ngeen yaakaar ne ñooñu lu ñu fay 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 fay, nit ñi amuñu xel? Nit ñi am nañu xel, dañuy xalaat. Nit ñi dañuy xalaat. Fayal ay nit pour ñu yàq, mais mënuñu ci dara, mënuñu ci dara. Ndax Yàlla moo taal Ousmane Sonko, Yàlla moo def patriote yi bëgg Ousmane Sonko. Ndax lan? Parce que dañoo bëgg avancement dans le pays. Mais yéen, lan moo leen intéressé? Mais comment faire pour déstabiliser Ousmane Sonko? Comment faire pour déstabiliser Bassirou Diomaye Faye? Ah, yéen a ngi jaxase Guy Marius Sagna, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Faye avec les patriotes, ceci, cela. Patriote mooy lan? Gëm sa réew rek, loolu kese mooy patriote. Gëm sa réew mooy patriote. Man noonu laa ko gisee. Man ñi nekk ay patriote yëpp dañoo gëm seen réew, moo tax ñu nekk patriote. Ah, waxloo ngeen ma ba message bi gudd nii, message bi dafa gudd sa vidéo bi dafa gudd. Ndax lan? Parce que da ngeen may merloo, parce que man mënuma comprendre ku bañ sa réew, man mënuma ko comprendre.